Da ko war a ñaawlu ci kàddu, war koo ñaawlu ci jëf. Bu demee nag, xëy na kàddu ga ak jëf ja amul benn lu mu saafara, xëy na mu door a muñ. Foofu moom àggaguma fa. Te nag teel na maa xam ne Pastef lu bon la. Xam naa ko te tàmbaliwuñu yee fitna, parce que fitna dëgg-dëgg Pastef mi ngi ko commencé 2021 di artu Sénégalais yi ci musiba bu Pastef doon. Waaye ñu bari nag tan xam lu ma. Waaye léegi mel na ni wéetatuma ci ñu xam ne Pastef baaxuñu, wéetatuma ci aussi nit ñi di xeex Pastef. Kon ma jàpp ne man li feeg maa ngi dund te ñu di fi ne ma di leen xeex. Bu ñu fi jógee itam lay sës mooy defar réew mi. Donc encore une fois, combat yooyu mënuma ko di mener parce que on m'arrête, yóbbu ma kaso, ma di dellu ginnaaw, parce que man 1993 laa jëkk a dem kaso.
93.
93 booba Talla Sylla lañ jàppoon ak ku ñuy wax Souleymane Ndiaye Brin, tëj leen ci kaso bi, fàtte leen. Man ak yenn étudiants yu bokk PDS, ñu ne nañ dem manifester pour ñu libérer leen. Ma xëyee université dem bori cathédrale lañ doon def manifestation, ñu jàpp nu ci. Ñu am nañ fa 18 jours, mais balaa 18 jours yee mat, ñun dañoo déclencher grève de la faim. Point de revendication mu ñu bàyyi Talla ak Brin, pas mun pour ñun ñu bàyyi.
Quand même.
Kon ndegam nit ku ñu jàpp, parce que Talla lañ ko jàppe woon rek kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci président Abdou Diouf. Ndegam donc nit laa mën a moo ma mën a tax a def man manifestation bañ jàpp ma ci. May manifester, may def grève de la faim ngir ñu bàyyi ko. Askan ak askan woo xam ne nag dañ ko bëgg a tëj kaso.
Ça rejoint à ce que disait
Parce que souvent damay dégg nit ñi sax, journalistes yi di wax ni Assane Diouf libéré. Moustapha Diakhaté libéré, déedéet. Nañuy bind Moustapha Diakhaté, Assane Diouf sorti de prison. Ousmane Sonko li mu bëgg bu sottee, Sénégal ci boppam mooy doon prison. Parce que prison li ko wutalee kër yi rek mooy ami sañ-sañ. Te nag ñoom li ñu bëgg mooy li nit wuteeg bàyyi ma muy am sañ-sañu wax sa xalaat, ñu xañ nu ko. Man nag loolu dinaa ko xeex ba jóge fi. Wala ma xeex ko ba loolu jóge fi.
Très bien.
Loolu moo tax ma ne Ibrahima Ndoye dese na ko 998 mandat de dépôt. Te du tax ma noppi même bu ci àggee.
Alors Moustapha Diakhaté, l'incompris ou le rebelle, ban étiquette nga ci taamu?
Du ci benn. Moustapha Diakhaté miy def li ko war kese, du ma rebelle, du ma incompris bi, ça ne me pose pas de problème. Parce que Cheikh Anta Diop dafa daan wax naan askanu Sénégal xel yi dañoo seen xel yi dafa ràgg. Loolu nag am na lu ko bari yu bari yu ko waral pour jaar jaaru réew mi. Mu ne aw askan bu xel ya ràggee, boo leen di xeexal, yow lañ lay jëkk a bañ. Loolu nag Cheikh Anta Diop bokk doy na ci mandarga biñ ko jëkkee jàpp ci yóbbu ko kaso ay boori 1961. Fii mu dëkk ci Bawol lañ ko jàppe. Kenn jugut ne na dakk, te ci biir yi bokkam lañ ko jàppe. Mamadou Dia ak Senghor a ko jàppoon. Donc pour man nit ki da def li ko war. Li ma war mooy li ma wax sax, gis naa nit ñu bon ñu doon wut réew mi, ma ne ñii baaxuñu, ñu jox leen réew mi ñuy def lu bon, may continuer ne baaxuñu. Donc man ma nekk incompris nekkul sama problème. L'essentiel man sama conscience, je quitte avec ma conscience, xam naa ne li may def lu ma war la. Rebelle itam doon maintenant nag, xam nga man Mohamed, bi may def CP2. Sama maître bi ma yoroon dafa bindoon ci cahier bi dem appréciation: bon élève mais contestataire. Cahier boobu moo cahier yi ma gën a neex ci samay cahier.
CP2.
Bi may def jàng alxuraan, man nekk daara alxuraan laa jëkk a def grève de la faim, parce que dañ ma doon bayloo, ma ne bay bu ci desul naa ko defali sama baay. Ñu ne déet, ma ne waaw, def grève de la faim, ñu bàyyi ma. Donc nii la ma Yàlla bindee. Su ma gisee lu jaaduwul rek ba may dem ci kawam, du ma ko tal, du ma ko tey. Loolu nag mooy li ma la wax sànq rek, bu ma gisee lu bon dinaa ko ñaawlu ci wax, ñaawlu ko ci jëf. Muñ nag àggaguma ci.
Ndax yaa ngi dund ba léegi. Alors
mais léeg-léeg nag Mohamed, nit naan waaw yow yaa ngi bëgg a doon mag, est-ce que munoo xool xale yi? May wax ñooñu ñëpp nag, parce que débat boobu dama bëgg mu tëj tey. Ku munta tere chrétiens yi dem église di messe, munoo tere julli ñi ñuy wax fàtte ci seen bu ñuy julli. Bul ma jéem a tere di xeex lu bon.
Oui, loolu leer na. Alors mais li ñu jaaxal ci Moustapha Diakhaté, même en prison il continue de défendre le Sénégal, il continue de tirer sur le régime, même en prison. Même étant en prison, il donne son avis.
C'est que boo nekkee prison bii, boo nee Rebeuss wala yeneen prison yi, ci ngay gën a bëggee Sénégal. Ndax foofu ngay tege sa baaraam ci injustice yu am ci réew mi. Da ngay dut sa baaraam ci musiba moo xam ne mi ngi ci réew mi, parce que damay wax toujours ne Mohamed. Boo bëggee xam civilisation bu dof, maanaam bu normalut, Ci ñetti mandarga nga koy natte: gone yuy taxawaaru ci mbedd mi di yelwaan, dof yuy taxawaaru ci mbedd mi di yelwaan, jigéen ñu ñuy toroxal ak nañuy def seeni prisonniers. Yent yëpp dajale na Sénégal. Moo tax problème bi baraana lu nit di gis sax defe ni nit a aw nit nit a ko waral. C'est que Sénégal moo am problème bu rëy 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 nag, jàngoro ju rëy yoo xam ne bu ñu ko faju. Donc boo nekkee kaso, naam, di xëy na kaso la parce que doo mën a génn di dox ci mbedd mi. À part ça nag, nit ki moom xelam di liiri livre, di gën a gis nag jafe-jafe yi askan wi di dund, di dund ki doomi baadoolo yu ñu tëj, te ay détails sax moo leen fa yóbbu. Souvent dama ko doon wax booy yi ma ñi, astafurlah, ñi ma bokkaloon kaso nekk, dama ne la yéen bokkuma ak yéen lu leen fi indi, yéen accident de parcours moo leen fi indi, man choix politique moo ma fi indi. Donc le fait que choix politique moo ma fi indi, même bu ma nekkee rek ba choix boobu day continuer. C'est pourquoi bu ma nit ne Yàlla na nga génn kaso bi, damaa ko yaa ngi may tooñ. Parce que man Yàlla yóbbu ma kaso ma di ko ñaan mu génne ma fa. Ak nguur gu saay saay ak magistrat yu leen di tër bi yu ñoo ma yóbbu kaso. Encore une fois, dugg kaso leen daal la xam ne bu ma ci duggee dootuma xeex bi jeex, mooy bis bu ñu yóbbee bàq ya Touba.
Te Yàlla na yéex. Da am question, Ahmed?
Oui, c'est par rapport ak njaboot gi. Yaa ngi wax débat boobu da nga ko bëgg a clore tey, mais man li fi ma bëgg a waxee nga dimbali waale ci ñu bëri ñoo xam ne dañoo pare pour xeex genre xeex yi, mooy des combats politiques wala xeexal sa askan. Est-ce que da ngaa préparer sa njaboot ba tax yow sa xel dal ba nga am garantie ñi mee sóobu ci xeex bu nekk, wala parfois tamit ndax boo nekkee ci biir yëg yenn information yi, ndax ci sa ginnaaw aussi sa benn bant Mouhamed, su ma juumul ci information yi ñu doon def, mu ngi doon def thèse, nga yëg information yooyu ci biir, nan la lay def aussi? Ñaari question yooyu.
Xam nga xale boobu doon def thèse bi, keroog bi muy def entrée en sixième maa ko yóbbu. C'était le 23 juin 2011. Maa ko yóbbu centre mu dem. Ma jóge fa dem Assemblée nationale. Di xeex liberté, di xeex dëgëral démocratie. Kon su ma nekkee ci kaso muy soutenir, mais dama war a sant Yàlla. Georges Ibrahima Abdallah bëkk démb lañ ko libéré kaso, 40 at am na ko ci kaso bi. C'est un Libanais militant de la cause palestinienne. Mais dama ko war a dafa maa war a gën a gore. Lat Joor keroog bi muy dem di faatu ji déqale, xam na ne bu demee mën na caa faatu, mais am na lu mu bëgg doon sàmm. Si di ndatt Yàlla, Lat Joor moo kii Faidherbe moo ko dugal école, de bëggoon ko def doomi boppam, mu dal ci kaw, mu génne ko, exilé ko, mu dee kii nu mu tuddati, Gabon. Mais ñooñu waruñu ma gën a gore. Sëñ Tuba mi nekk fi ñu génne ko 7 at nekku ci réew mi, muy sabar gi nu dugg, mu ñëw Dakar Sénégal ñu def ko 15 ans de résidence surveillée ngir bëgg koo effacer ci xelum nit ñi. 2027 lay am 100 ans ci atu tubaab bi. Moom sëñ Tuba ak ñi ko doon génne bitim génne réew mi ngir effacer ko, bu 2027 ñoom da ñoom ñi ko doon jéeme daañu xam ne effacement bu sotti. Kon encore une fois, nit ki li ñu ma wax, ñun murid nag dañ ko wax lu mag bëgg te dofu ca boobu ak bëggam dafa des. C'est-à-dire man bu ma Sénégal jëralul faatu, c'est que du ma gor, parce que ay nit faatu nañ ngir seenum réew. Te nag lu ma am Sénégal, parce que man damay wax ne ñaar yi ñoo ma def lu ma doon: impôt sénégalais ak addiyey murid yi. Man bi may jàng tubaab, du baay du yaay, kenn deful ma ci dara. Kër sëñ Mbacke son loolu laa nekkoon ci Taïf wala kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma, di dundee daayira day addiyey murid yi, di jàng ci école publique Taïf, Gossas, Blaise Diagne, Université de Dakar. Kon encore une fois, bu fekkee addiya ki ak addiya ki impôt ñoo la def lu loo doon, waaye sëñ bi ñamu jógee war nañoo jaral lu ne. Surtout auma benn problème, defuma ko nag pour dégg waaw góor, parce que man damay wax ne ñaar yi moom daanaka ñoom laa xaw a yemale ci sénégalais yi. Te la limite sax benn bee ma gën a gis nga yenn félicitation sénégalais dama ko xaw a ragal. Gis nga sénégalais bi may def dara mu di ma saaga sax moom gën, parce que xam naa ne jàpp naa ne gëm na saaga ya. Parfois fii nit da lay ree ba noppi gëmu ko. Encore une fois, mais kuy man damay def li ma war. Li ma war damaa jàpp ne bokk na ca démocratie bii ñu am ci Sénégal, am mu bonoo mu baaxoo ak àdduna bépp nu koy ñeer. Kon jaaduwul ñuy seet ay gone yu ndaw yoo xam ne juddu wuñ jaaruñu fenn di yàq alal, di yàq réew mi. Loolu kenn ku ne ci noonu da caa war def la ko war. Ay affaire mag ak yooyu nag, pour man moom nit ginnaaw du julli ci retraité, nit warta julli ci bëggum réewam. Parce que
Njaboot gi nag da nga leen ci préparé ba ñoom aussi sa xel dal ci.
Absolument. Xam nga sama doom jooju bi ma xamee ne thèse bi, bon, ñoom do même ñi leen doon jiite waxoon nañ sax nañ xaar ba ma gën mën leen xel xalaatu ko. Xale boo yóbbu muy defee entrée en sixième le 23 juin, nga bàyyi ko ci centre bi dem di manifester ji, mënoon faa faatu woo ba Ablaye Wade retiré kii loi bi, ma delluwaat sama kër.
Le 23 juin,
Ma nekk ci kaso muy def thèse. Waaye sëñ bi, man bu ma sant Yàlla, lu may sant moo tax man damay jàpp ne moo tax bu ma nit di wax ñaan Yàlla, ñaan Yàlla nga gën, man Yàlla moom def, Yàlla yóbbu ma kaso. Yàlla defaluma lu dul lu baax. Parce que nag lii ma am ñi ko am bëriwul. Te nag defaluma Yàlla lu tax mu defal ma loolu. Kon encore une fois, sama njaboot effectivement préparé naa leen Bu baax a baax, ndax su ma fay génn dama naan jàppale ne dootu leen ma gisati.
Très bien.
Loolu laa di jëkk a wax mooy génn. Maintenant su may demit man damay jàpp ne du ma delluwaat. Moo tax encore une fois du problème. Loolu nag damay ñaan Sénégalais yëpp fii, doon mag wërta tax a bañ a xeexal Sénégal, doon ndaw aussi wërta tax a bañ a xeexal Sénégal, parce que nag réew mi moom, bu ñu sàgganee dinañ ko sànq, te loolu musiba, loolu dara jaru ko.
Mais Mohamed, balaa muy dem, juste parenthèse. Boo gisee may insister ci doom ji doon def thèse. Mohamed la tudd, seen turandoo. Chaque fois bu ma doon indi añ bay dellu Rëbës, moom muy gàddu boolu papa ji di ko indi.
Di indi waay.
Moo tax bi ñu ma waxee ne day def thèse, ci circonstance yi ma ko doon gis, naaj bu tàng mu lay indil añ.
Quand même.
Daf ma frappé.
C'est très bien.
Léegi nag bravoure boobu noonu mu àndal.
Macha Allah.
C'est à louer.
C'est un Mohamed.
Parce que xam nga Yàlla buy. Te suñu borom doy na waar, parce que loolu Yàlla moo ko waroon na jaar moom mu di ma indi lañ, parce que man amoon naa ku ma daan indi lañ, mais dafay nekkut. Finalement mu jël ko. Man dama doon wax sama te ngeen a bàyyi añ, parce que ce qui est extraordinaire avec Rebeuss, fi man fi ma nekkoon, waa 42 ñoo may jox, ñoo ma doon jox lu ma añee. Am na ku ñu danaa dis waat ci ñoom, am na ku ñu bokkalu nekk, man ci lim daan togg ci lay añ ak.